Ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokki internet yu seen la plateforme de communication bu département bu Foundiougne ak mbokki internet yu Diwane Actu Média yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal. Kon tey jëlee ci samedi bi, yembook 3 fan ci weeru février atum 2024 bi, ñu ñëw fii ci commune bu Kër Samba Gueye. Tey na nag grande finale coupe du maire moom moo fi am, monsieur le maire honorable Abdoulaye Ndiaye. Fii le nag mooy dëkk bi nga xam ne foofu la fekk baax, muy Samba Nosso, foofu la ñu nekk di war leen fee toppale convoi bi jëm ca stade municipal bu commune bu Kër Samba Gueye. Wante nag da ngeen gis tey délégation boo xamante ni, da ngeen fi gis tey convoi boo xamante ni néew na ngeen gis ko ci football, néew na ngeen gis maire bu ko mobiliser, néew na tamit ngeen gis lu nu mel ci mbooloo moo xamante ni final moo leen dajale. Kon tey jii lépp da ngeen ko dund ci la plateforme de communication bu département bu Foundiougne, également da ngeen ko dund ci Diwane Actu Média TV, ngeen ànd ci ak seen naataango Mohamed Touré. Voilà, jaa ngeen jëf mbokk yi, nee naa la ne tey li fi am ci oto, est-ce que dina neex a génne? Est-ce que dina neex a génne? Bi may compter minicar laataa ñuy départ, compter naa lu toll 18 minicar te pare gu moon compter, ndax am na yu taxawoon ci yeneen angle yi te mënu mën a noonu a gis. Donc mu nekk mobilisation boo xamante ni monsieur le maire Abdoulaye Ndiaye, oto bi ngeen di gis ni moom moo nekk otoom, waaye ran-ran bi li may seen ci oto ci ginnaaw mënu ma koo cadré. Li may seen ci oto ci ginnaaw, suñu demee ba ci buntu stade ba dina leen wóor. Mbooloo mi ma leen waxoon ne moo gunge tey monsieur le maire Abdoulaye Ndiaye ci finalam bi, suñu demee ba si buntu stade ba, suñu duggee ba si biir stade ba, di ngeen xam li ma leen doon wax bu baax a baax. Voilà mbokki plateforme de communication bu département bu Foundiougne, voilà mbokki Diwane Actu Média, kon ñu ngi déparé fii ci Samba Gueye wala kook boog ci Samba Nosso, war a dem fële nga xamante ni moom moo di kër Samba Gueye ngir fekke ji li nga xamante ni moo di final coupe maire Abdoulaye Ndiaye. Voilà mbokki internet yi, yéen a ngi gis convoi honorable bi noonu le, yéen a ngi gis convoi wu monsieur le maire Abdoulaye Ndiaye. Nee naa ne mooy les doyens des maires, mboole maire yi nekk ci département bi moo ci mag, moo ci ëpp mandat. Donc loolu nag day tegtale ne askanam dañ koo bëgg, commune am dañ koo bëgg, ndax depuis 2002 ba 2024, donc loolu du ay caaxaan. Loolu ku am maturité moo ko mën, ku ñu wóolu moo ko mën, ku jub moo ko mën, ku sellal moo ko mën, ku askan wi bëgg moo ko mën, ku askan wi jox bopp, jox ko nopp, jox ko làmmiñ moo ko mën. Donc kon bisam bi su melee ni warta jaaxal kenn, warta jaaxal kenn. Topp naa final bu ne, topp naa final bu ne, waaye final bii ak convoi bii da ngeen ci xam dara. Bu ñu duggee ci stade municipal bu Samba Gueye bi, Samba Nosso la ñu déparé, ñu ngi nii biir kër Samba Gueye. Léegi léegi ñu dugg ci stade bi, mais oto ya yéen a ngi seen noonu, li gaañ naa da ngay sànni ba sa bët raw, waaye du tax nga mën koy jeexal. Faw ñu dem ba ca buntu stade ba, faw ñu dem ba ca biir stade ba, ngeen soog a mën a gis dëgg-dëgg li nga xamante ni moo daroon ki nga xamante ni moom moo di monsieur le maire Abdoulaye Ndiaye, les doyens des maires. Mbokki internet yi, ñu ngi ci Samba Gueye, convoi baa ngi nii ci Samba Gueye, convoi bi yegsi na Samba Gueye, convoi bi yegsi na kër Samba Gueye, convoi bi yegsi na kër Samba Gueye. Monsieur le maire Abdoulaye Ndiaye moo ngi noonu le, monsieur le maire Abdoulaye Ndiaye moo ngi noonu le, ngeen di ko dund ci biir la plateforme de communication bu département bu Foundiougne, di ko dund ci fi nga xamante ni moom moo di Diwane Actu Média TV. Donc final ci biir final yi, waaye newoon naa leen ca bande annonce ba, délégation la boo xamante ni, délégation la boo xamante ni ak mobilisation boo xamante ni yaakaar naa ne dana néew ngeen gisaat ko ci département bi, dina néew ngeen gisaat ko ci sport, dina néew ngeen gisaat bu ni mel. Voilà, yegg si nañu ci buntu stade bi, yegg si nañu ci buntu stade municipal, yegg si nañu ci buntu stade municipal bu Kër Samba Gueye. Ma ne délégation bi yegg si na, waaye mbedd bii nii oto yi xajuñu fi. Voilà, mbedd bi moom Ala kulli haalin, genn wàllu oto yi, genn wàllu oto yi, genn wàllu oto yi sax mënuñ fi dugg. Voilà, ngeen gis noonu le, ngeen gis noonu le en direct. Voilà, monsieur le maire mu ngi noonu le. Délégation yaa ngi noonu di dugg ci, délégation yaa ngi noonu le. Convoi baa ngi dugg ci biir stade bi ba léegi. Convoi bi mu ngi dugg ci biir stade bi ba léegi. Convoi bi mu ngi dugg ci biir stade municipal bu Kër Samba Gueye. Final bi Magadane ak Espoir, Magadane bu Sirmang ak Espoir. Gaa ñi compté leen kaar yi. Waxoon naa leen ne zone 7 ànd ak monsieur le maire Abdoulaye Ndiaye, bu ñu organiser département bi dinañ ko yëkk ci organisation, ci mobilisation. Voilà, ayca ngeen gis noonu le convoi bi, ngeen gis noonu le convoi bi. Ndax su ma ko naree jël lépp mbaa timis du ma fekk fi may waxee, ndax su ma ko mënee namee jël lépp, ndax timis du ma fi fekk ma taxaw fi ma taxaw. Attention, attention. Ah waaye lii yéeme na, lii yéeme na, lii yéeme na, lii yéeme na. Attention, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Voilà, waa ODCAV ñoo ngi noonu le. Mohamadou Fane, Grand Tidiane Tourpin, monsieur Amadou Wane, donc Papa Cissé. Voilà, nee naa leen nen tey. Abdoulaye Ndiaye mu ngi noonu le, monsieur le maire Abdoulaye Ndiaye. Voilà, mu ngi noonu le, ànd ak madame la maire Kani Ndiaye, ànd ak madame la maire Kani Ndiaye ak délégation bi. Voilà, honorable moo fi def mobilisation.
Madame le maire Maguette Diagne. Madame le maire Yaa Maguette Diagne. Commune Kër Samba Gueye kenn desul, ñëpp ñëw nañ. Commune Nioro Alassane Tall kenn desul, ñëpp ñëw nañ. Commune Saloum Diané kenn desul, ñëpp ñëw nañ.
Ngeen di ko dund noonu le ci la plateforme de communication bu département bu Foundiougne, di ko dund ci biir diwaan Actu Média. Ba léegi final bi ngeen gis monsieur le maire ak taabulam bi, ngeen gis de maillot yi benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett. Waaw, huit jeux de maillot mu ngi fi, cinq trophées mu ngi fi, meilleur joueur mu ngi fi, meilleur buteur mu ngi fi, meilleur gardien mu ngi fi, meilleur équipe fair play mu ngi fi, lépp a ngi fi. Basket bi, voilà, arbitrage bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di préparer bu baax a baax. Kon gars yi, fi ngeen koy dundee ci.
Waa jaar naa la madame Guèye, moom it nit ku baax la, parce que liggéey la nekk di liggéey. Waaw, doon koo xam ne ku ko mën a def la. Waaw, moom mooy madame Guèye. Moom laa lay jaar. Waaye sax waaw, waaw, Basirou Diouf ñëw na. ASC Espoir. Waaw, maa ngi ñëw sax yow la Basirou Diouf. ASC Maguette Dëgg la. Jusqu'à présent ndam ndam. Kooku mooy Jim Kébé. Waaye Jim Kébé yi ñëw na ak Diop Ndiaye. Ñoom ñoo jógee Louga Kébé ñëw ci bés bi. Waa Aliou ngi noonu jógee ko liggéey. Waa sama yaay noonu.
Waaw,
Wala sa sama yaay bi doon rouge la.
Waaye ñu nous sommes à la deuxième mi-temps.
Waaw.
ASC Espoir bu Kër Samba Gueye.
ASC Daan bu Koumal.
ASC Maguette bu Koumal. 0-0.
Daan
Nous sommes à la deuxième mi-temps. Waaw, monsieur le maire nekk na délégation. Naataangooy maire bi yëpp teew nañ ci département. Le doyen des maires moo woote tey. Fépp fu maire nekk. Di gërëm autorité yi nekk ci département bi yëpp. Ndax ñëpp teew nañ. Amul ku des. Gis nañ fi ñëpp. Ku leen doon matal leen doo juumee da nga du matal. Kon ñëpp ñëw nañ. Département Foundiougne kenn desul. Cinq communes yi nekk ci arrondissement Toubacouta yëpp ñëw nañ. Kon nag gàcce ngalaama. Jërë ngeen jëf.
Yow si tur borom lay tollal. Waa ana DJ Ousmane Sall.
Ñu may gars yi ñu seetaan match bi, nañu wàññeeku ci kanam. Ubbi suñuy buntu gan ñi dugg. Te muy dëgg. Naan suñu ndox. Sangoo suñuy ndox. Ndax ñun ñoo woote. Kon dañoo war a ubbeeku jox gan ñi.
Organisateur yi. Da ngeen di wàññeeku ci kanam nit ñi ñu seetaan football bi. Bi gis nañ mobilisation boo xam ne néew na lu ñu koy gis ci département bi. Naka nga waajalee sa final, monsieur le maire?
Waaw, ñun balaa ñoo wax dara dañuy sant waa commune bi, sant waa arrondissement bi, sant nag équipe bi nga xam ne ñoo gérer zone bi diggante daaw ak ren.
Allo, ma ne président bi commencé joxe trophée yi ak mooy en attendant, sinon day guddi. Voilà. Waaw, ASC yi nga xam ne dañ bokkoon cadet ak senior jege si fii, ñu jege si fii.
Kenn mosuta dégg lu jógee ci organisation nawetaan, parce que commencement ba fin amul benn problème.
Dafa jàllale ASC yi nga xamante ne huit ASC yi bokkoon ci tournoi bi.
Xam nga déjà loolu ku ko def rek war nañ laa njukkal.
ASC bu ne am na paire maillot ak bal, maillot bu ànd ak baax.
Waaye ñu sant Yàlla tamit, parce que démb sonnoon nañ ci njàngam gune yi.
Les huit ASC yi bokkoon ci tournoi bi, seen représentant ñu ne ñëw fii ci table bi.
Tey ñu am zone boo xam ni presque ñëpp ay professeur lañ, ñëpp dëkk ci dëkk bi.
Waaw, asalaamaaleykum
Mu yóbbee ñu nag problème du début à la fin, problème zéro.
waa Kër Samba Gueye, ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp,
Loolu jeunesse bi lañ koy sant.
di leen xamal ne
Mu nekk tamit un déclic, parce que dafa meloon ni problème dafa am diggante commune bi ak jeunesse bi, or que amuloon.
tey jii di 3 février ci lañ amal li nga xam ne ni moom mooy coupe maire.
Mais ay nit a ko créé woon, parce que dañ doon joxe ay xaalis, xëy na nañ ko doon gérer.
Monsieur Abdoulaye Ndiaye di doyen des maires
Waaye wax dëgg Yàlla sañ nañoo seede ni gestion football bi biñ ko commencé ak léegi zéro faute.
dans le département de Foundiougne, moom mooy doyen des maires. Léegi nag balaa ñu dugg ci journée bi, dañuy woo ñi nga xam ne ñooy ASC yi doon football fii, nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci tournoi bi, muy cadet ak senior,
Li ci des nag, suma mbokki politiciens yi yëpp ñëw nañ. Ku ne xam na tey bés bi nu mu demee ci Sénégal. Ay ministre sax dañ waroon na ñëw, waaye nag
cadet ak senior. Léegi nag dañ leen maire, monsieur le maire dafa subventionné ASC yi cadet ak senior.
li xew ñëpp xam nañ. Waaye ñi ñëw yi fekkee si lañu regg nañu. Kii ma toogal nii mooy ci maire yi gën a nekk xale ci Sénégal la bokk, mooy maire yi Diagane Barka.
Léegi nag dañoo commencé ci cadet yi, seen représentant ñëw.
Momo Touré suma xarit benn bakkan, Diossong la nekk comme maire. Ak conseil départemental Issa mu ngi nii. Président bi dafa am empêchement ndax wéradi. Ex maire bu Foundiougne Jama Cissé, ku ne xam ko RTS, mu ngi fi nekk suñ lépp nag, suñ xarit lu nekk la ñu boole.
Voilà que ñi participé woon 16 ASC lañ, 16 ASC yi
Ñëpp ñëpp ñu ngi fi, buñ limee danañ juum. Waxuma nag suma conseil municipal bu Kër Samba Gueye.
am na huit cadet.
Loolu nag xëy na li ñoo wax ne seede su mbay dàgg, waaye ku xool lii da nga xam ne dëkk bi ñëw ni.
Cadet yooyu nag seen senior ñëwul, am na huit senior. Léegi nag dañuy commencé ci cadet yi nga xam ne ñoom maire daf leen subventionné par ay enveloppe.
Loolu nag muy politicien lum la mën a wax, gannaaw amul mbooloo rek regg. Waaye bési tey bii ñun regg lañ def.
Cadet yi jox nañ leen kenn ku nekk ASC bu nekk enveloppe bu 25 000 francs.
Sant ñëpp, surtout yéen ñi nga xam ni yéen a ko diffusé ba ñëpp mën cee jot, xam lu xew fii ci Samba Gueye wala ci Ñombaat.
Dañuy njëkk rek ci ki nga xam ne moom mooy ASC Jokko bu Dagandoup. ASC Jokko bu Dagandoup, El Hadji Omar Ndaw moom moo leen di jëlal seen enveloppe.
Sant gërëm ñëpp.
Alaaji Ousmane Ndaw, waaw.
Xam ne def nga effort.
Waaw, loolu duñ ko wax. Xam naa ne jeunesse bi lu bon bon lekk na 4 millions.
Représentant ASC Daga.
Loolu it jeunesse yi Samba Gueye jar na ko suñ ko tegee ci yoon, parce que man lépp lu ma mën a def, man daal luñ organiser rek nañ ko organiser dans la légalité, parce que loolu moo ñoo yóbbee jàmm, moo ñoo yóbbee salaam.
Ok, léegi dañuy jàll ci ASC.
Te wax dëgg Yàlla, xale yi
Suñu doyen la bu nekk fee ca Fatick, bokk ci ODCAV.
Ñu ngi lay nuyu, le plus jeune maire. Tey ñëw nga kon ci les doyens des maires ci bësam, mu nekk lu spécial. Tey sa kàddu tey lan la?
Merci. Donc ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Voilà, c'est bon.
Di nuyu aussi kilifa yi fi fekk.
Kon dañuy jàll ci ASC Xandaalu de Kër
Dëgg Yàlla, di wax ne rek dañoo kontaan.
ASC
Ñu ñëwee tey ci finalu coupe maire Ablaye Ndiaye, honorable conseil économique, social, environnemental. Yàlla def aussi mu nekk doyen des maires de la région de Fatick.
ASC Xandaalu.
Donc nekk na final bu am solo parce que mobilisation bi ñu fekk ak organisation bi, donc dal na xel. Wane na ne, wax na ko sànq ci ay kàddoom, wane na ne Samba Gueye amaan na beneen vision par rapport ak sport. Loolu nag man bettuma, parce que président zone bi, Yàlla dafa def ñoo nekk ay promotionnaire université.
ASC Xandaalu bu Kër
Yàlla boole woon ñu nag ak sama benn cousin mu ñu doon fréquenté, professeur sport éducation physique sportive la, Ousmane.
ASC Xandaalu. Kon ñu jàll feneen, ah.
Donc su jiitee lii, je pense que war na ko mën a jiite, te li mu ko jiite aussi ñëpp gis nañ résultat bi. Donc vraiment ñu ngi félicité jeunesse Kër Samba Gueye rek. Li la ñu invité ci jeunes yi, nga xam ne commune yi ñoo ko mën a defar. Sport lañ am, te sport dafa war a boore, waru xàjjale. Donc li fi fekk tey dal na xel, te vraiment ñu ngi félicité maire bi, di félicité commune Kër Samba Gueye yëpp, di félicité également la jeunesse, waa zone, waa ODCAV, surtout yéen aussi waa plateforme communication département de Foundiougne en tout cas.
De Kër Gadji, de Kër Bakary Mané, Ifan de Kër Bakary Mané. ASC Xandaalu bu Kër
Voilà, moom laa wax sànq, sport ku ko xam dafa war a boole.
Dañu dem ci
Parce que sport day yóbbu nit ñi foo xamante ni sa yow doo ko xaar. Sport dina indi ay relation yoo xamante ni dara mënu ko indi. Donc loolu dañ ko war a consolider ñun jeunes yi surtout, parce que lii lañ am pour ñu mën a retrouver wu di waxtaan, di ànd, nekk benn. Te suñ commune yi aussi lii lañ am pour jeunesse yi di épanouir, autorité municipale bi aussi di waxtaan ak jeunesse bi ba ñu mën a am ay résultats yoo xamante jeunesse bi dina si gis seen bopp. Je pense que tey li mu fi def, commune bu nekk, maire bu ne yéene na ko sa jeunesse, mais aussi il faut jeunesse aussi gën a bàyyi xel ne commune bi dafa nekk pour ñoom, ñoom aussi dañ fi nekk pour commune bi. Dañu jàppalante ñun ñëpp pour defar suñu département. Waaw, loolu daal laa nekk message boo xamante ni ma partagé ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa plateforme communication. Jërëjëf.
Bu baax a baax, représentant conseil départemental tey ci finalu les doyens des maires du département de Foundiougne. Tey sa kàddu, sa discours ak li nga gis tey ci mobilisation bi.
Babacar Sock.
Waaw, maa ngi leen di fay ci nuyoo bi ba pare, di sant Yàlla bu baax. Tey wax nag, di préciser ci turu président Moustapha Mbaye, président conseil départemental, nga xamante ne tey moom ak ki nga xamante ne moom moo organisé tournoi bi di le maire honorable Ablaye Ndiaye, conseil économique et environnemental en même temps.
Fi nekk rek mën na ñëw. Saku Nget moom moo koy jox. Saku Nget moo koy jox.
Di sant Yàlla ci ñëw bi ñu ñëw fii wuyu si suñu mag, wuyu si ki nga xamante ne moom mooy le doyen des maires de la région de Fatick, ndax nit ñi dañuy foog ne département bi la, mais région Fatick, c'est le doyen des maires. Kon dinañ am mbégte bu baax ñëw teewal ko ci bésam. Dinañ ko teewal ci bés boo xamante ne bu fekkee ne président moo fi nekk, moom moo fi teewal boppam. Ndax maa ngi fàttali ko final bi ma mujjee ñëw fii, maag président ci boppam ñun ñoo ànd si fii gunge ko ci final bi. Ñu ngi aussi rendre hommage maire yi nga xamante ne ñëw nañ teewle si seen collègue maire, waaye teewle si seen camarade, teewle si kenn koo xamante ne lu nekk ci politique def na ko ci département Foundiougne. Di féliciter le maire Abdoulaye Ndiaye, di féliciter conseil municipal Kër Samba Gueye, di féliciter la zone de Kër Samba Gueye, di féliciter toutes les ASC yi nga xamante ne ñu ngi ci zone Kër Samba Gueye. Waaye di encourager ASC yi nga xamante ne dañoo jot a toog ci tournoi bi, di féliciter ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk ci final bi. Di wax ne jeunesse bi amul lu leen seen élu, seen leader yi mënta defal. Day aju rek ci seen comportement, day aju ci seen discipline, day aju seen engagement. Mais xam nga ne lii ku nekk gis ku ko gis xam ne rafet na, mais c'est la fête de la jeunesse. Kon li war jeunes yi buñ ko defee seen diggante ak seen maire, li war maire bi seen diggante jeune bi mu def ko. Ñu ngi leen di gërëm aussi yéen ñi nga xamante ne lu xew ci département bi ngeen dem, waaye lu xew ci département bi aussi ngeen yëgal ko waa département bi, xamal ko département bi.
Bi ñuy ñëw sànq rek ci yéen lañ xamee ne dem nañ final bi, dem nañ joué nañ première partie bi. Loolu aussi def ci am solo bu baax. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant vraiment, di gërëm encore Ablaye Ndiaye, di wax ne aussi ñu ngi sàkku ci askan wi ñu ñaanal le président Moustapha Mbaye lii nga xamante ne moom la ko Yàlla dénk te mu jiite ko, mu may ko ci ndam lu ëpp lim ko ci mayoon ci mandat mu njëkk bi, waaye mu may ko wér itam ba mu dellusiwaat ci biir askan wi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Baax a baax, tey jii nga ñëw fekk li ci seen mag, les doyens du maire. Newoon nañ ne ci département bi, mais les doyens du maire ci région bi la. Tey ñëw na, indi na fi mobilisation boo xam ne yéem na nit ñi, malgré que nag sport la. Tey jii sa teewaay la.
Lii mooy
Bismillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
ASC cadet yi nga xam ne nii
Mohamed Touré, ñu ngi lay nuyu. Modou Fane, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di ñëw ci boo xam ne suñu mag nga xam ne mun naa ne maire yi région Fatick wax dëgg Yàlla moo ci mag ci li ñu yore commune département Foundiougne
maire moo leen jox enveloppe subvention Léegi nag dañuy jàll ci balaa match bi di muy yi nga xam ne nii ñoom ñoo fi
doon honorable, wax dëgg Yàlla, social.
ñoom tam dañ leen di subventionné enveloppe de 50 000 ak deux yi final.
Loolu yëpp jëf muy jëf yoo xam ne il faut que xewlee da ñëw.
Ñoom itam dañuy am enveloppe de
Moo tax tey xat nañ trop, waaye bàyyi nañ lépp lu ñuy def daal di ñëw fii.
Lan nga noté tey bi nga yegsee Samba Gueye, lan nga noté tey?
Léegi ci six yooyu.
Xam naa la ma parwaaloon ba tax maa yëkkati soxla yooyu, ba ma ñëwee loolu laa fekk.
Six yooyu am nañu paire am nañu ballon, am nañ
Bari démb lañ amoon ay jàng Yàlla ko démb ñu yendu ci ceeb di takkal suñu doom. Tey jii maa ngi bàyyi ceeb ci biir kër ga. Gan ñi sax dama leen yónnee ne maa ngi dem, waaye Ablaye dafa ko jaral. Xam naa la ma jaral, la ma jaral mbooloo bi yëpp moo tax ñu ñëw. Xeebut kenn, këfut kenn, te di wax kenn lu amul. Wax dëgg rek Yàlla tax lay def. Jërëjëf.
Léegi nag jot nañ seen Kelefa ñëw na.
Baax a baax, tey jii nga ñëw fekk le si waat comme ni ngeen ko defee, ndax yéen daanaka mën nañu wax ne yéen a organisé, ndax yéen a jiite zone yi. Donc fii nekkoon zone bu xaw a am jafe-jafe.
Voilà.
Tey nag ñu gisaat organisation bu mucc ayib ba final bi ni tey mun nañu wax ne histoire département Foundiougne dina ko noté waat, dina ko bàyyiwaat xel ngir liñ fi gisagum ci mobilisation. Lan mooy sa kàddu tey?
Waaw, d'abord dañuy rafetlu li nga xam ne moom lañ fekk. Ginnaaw bu ñu nuyoo département Foundiougne yëpp, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo kilifa yi, muy autorité administrative yi ak autorité politique yi, di wax rek ne li ñu fekk fii tey ci kër Samba Gueye mbégte la, ndaxte dafa dina loo xamante nag processus bu gudd la, ndaxte fu ñu jóge ba yegg si fii, bu ko nit ñi xamoon dañu xam ne tey jii zone bi fi nekk am nañ mérite, ndaxte avant pour lii sotti woon def nañ fi ay mission yu bëri, ay yoon yu bëri yoo xam ne ñëw nañ fi pour mun a taxawal zone. Zone boobu ñu taxawal nag tey muy zone boo xamante ne c'est apolitique, zone boo xam ne ASC ñoo ko teg, ñëpp dajaloo, ñu suuloon li fi jotoon a xew, andi lu bees. Tey ñi demaat sur de nouvelles bases ba nga xamante ne ASC yi amaat nañ confiance ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen jiite. Moo tax tey rëccuñ li nga xamante ne ñëw nañ ko fi ay mission ay mission ba taxawal zone boo xamante ne Ousmane Diallo ak équipe am yëpp ñu ngi ci. Te yaakaar naa ne aussi c'est l'occasion de féliciter le maire Abdoulaye Ndiaye, ndax la ma waxoon avant ñu taxawal zone bi loolu la def. Bés bu ñu taxawalee zone boo xamante ne ASC nañ ci gis seen bopp, ñu teg politique fële, boobaa aussi moom lépp loo xam ne war na ci wàllu moyen dina ko def, te loolu lañ ñëw fekk fii tey. Kon nag dañ leen di gërëm, di leen jaajëfal ñun ñi nga xamante ne ñun la Yàlla dégg footballu département bi ci wàllu nawetaan. Voilà.
Voilà.
Boo ñëwee gis table ji ni mel, nga yàggoon nañu Samba Gueye ak li fi amoon yëpp.
ASC Espoir,
Lan ngay yëg boo ñëwee xool table ji?
Moom laa wax léegi, mbégte laa yëg, ndax li dina tax ASC yi nga xamante ne xëy na ñu ngi doon am réticence pour bañ a bokk ci nawetaan bu formel, dañ ñëw bëgg a bokk, ndax lii yombul. Nga dem fekk zone bu mel ni Kër Samba Gueye, nit ñi jàpp ne sori naam soriwul, ñu ñëw maire joxe yu ànd ak baax coupe bu toll nii, ay médailles, enveloppe pour équipe yu participé yëpp, newul commune yëpp lañ ko am.
ASC jërë ngeen ñëw jóge
Waaw, mën na ko, parce que ñun won nañu trophée yeeg yëpp ba solal arbitre yi, subventionné ba ci ay croix rouge. Donc loolu quand même vraiment bu ko kilifa defee ci dëkk war na ko.
Voilà.
Am na ñu mu war defuñ ko, bu ko waree mu def ko aussi, jaajëfal yàqu ci dara. Donc loolu vraiment dañ ciy kontaan di ko ñaan nag mu gën a yokk, ndax lii rafet na, neex na, mobilisation bi rek mérite na aussi ñu poser benn doléance balaa ñuy ñëwaat déwén ñu ñëw fekk Ak changer aussi position camp.
ASC Kelefa bu mel ne jikko yi. Jogin Gomis moom moo koy jox li nga xam ne ni moom mooy benn paire maillot.
Donc loolu rek ci li nga xamante ne moom la Jogin position bi la war a nekk
ak ballon ak benn enveloppe subvention bu 50 000.
Allez, merci.
Jogin Gomis, Jogin Gomis moo koy jox, waaw.
Gis nañ say présent toujours Sa mbokki maire yi, sa collègue maire yi, saa wu ñu aayee rek da ngay dem fekkale ji leen. Tey nga ñëwaat fekkale ji seen doyen, lan nga yëg tey ci bésam bi?
Waaw, am nañ mbégte bu baax. Maa ngi leen nuyu, du nuyu sama collègue maire ak ñi fi nekk ñëpp. Di am tey ñëw fii ci Samba Gueye fekkele ci le maire Ablaye Ndiaye, suñu xarit, suñu lépp, ci final coupe du maire bi mu def. Gis nañ accueil bi, gis nañ programme bi, am nañ ci kontaan bu baax. Ndax nag dafa fekk ne lii ndaw yi di def suñ compétence la. SONES bi sport compétence la, SONES compétence la, compétence transférée la. Kon dafa fekk ne at bu nekk wareef la ci maire bu nekk mu symboliser loolu, mu doxal ko. Te kon su ñëwee fekk suñ collègue def lu toll nii ci sën yi, dañ ci am fierté. Suñ gisoon contraire bi daf ñuy métti quoi. Ndax nag ku ñëw, ku yàgg ñëw Samba Gueye ci final coupe du maire, di nga xam ne yokkute am na, di nga xam ne maire bi taxawaayam ci xale yi ak yéeneem feeñ na, parce que daaw demee nii. Kon yokkute am na, ñu ngi ko sant ci taxawaay boobu, di ko ci gërëm. Vraiment de wax ne nit sax donte li ko war bu ko defee war nañ ko wax jaajëf, mais vraiment def na daal taxawaay boo xam ne nii kenn du ci xeet maire. Am na solo, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Jërë ngeen jëf.
Bu baax a baax, tey ñu ñëw fekk ci seen commune di commune bi Samba Gueye, finale coupe maire édition 2023. Ñu fekk fi mobilisation boo xamante ni ñun yéem nañu ci département Foundiougne, ndax traîné nañ ci terrain municipal bu nekk, dem nañ ci final bu nekk, mais zone 7 dañ fi gëjoon a ñëw wala ñu ngi fi door a ñëw, daan fi dégg ay benk ñenk, mais ñu gisaat beneen visage bu commune bi am, beneen visage bu football bi am. Waaye yow tamit en tant que koo xamante ni da ngeen nekk di liggéey ak maire, ñu gis maire tey def loo xamante ni ci xeetu trophée yu ñu fi gis, xeetu mobilisation yu ñu fi gis, lan ngay wax tey?
Ba Touré, ñu ngi lay dalal fii ci kër Samba Gueye, di kontaan ci yow, di kontaan ci plateforme bi. Tey li nga gis fii tey, c'est-à-dire liggéey bu yàgg la. C'est football dans le département Kër Samba Gueye dafa jëloon pay, mais mu amoon rupture, neexul maire, neexul jeunes yi. Mais tey maire dafa ñëw wane ne moom moog jeunes yi ñoo ànd, wane football bi tey dafa wane ne moog jeunes yi ñoo ànd. C'est-à-dire football Samba Gueye dekkiwaat na. Tey tamit li ko wane mooy def na, battre na corps am pour wane ne moom jeunes yi la àndal, pour wane dans le département ñu xam ko, mu doon ko nga xam ne ku ñu ràññee la, mu am quatre mandats. Mandat yooyu li ko ko may mooy population bii nga gis tey moo ko may mandat yi mu am tey. Moo tax nit ñi jaaxal, moo tax nit ñi mel nii, mais loolu la rek pour le Touré, pour ñu jàpp waxaa ci wax ji rek, loolu rek la quoi.
Donc trophée yi bari na, maire lan ngeen ko conseillé wala nag organisation bi zone def daf ko satisfaire ba tax moom itamit mu ñëwaat répondre ñi nga xamante ñoo di jeunesse bi ci seeni bëgg-bëgg?
Waaw, bi biñ falee zone bi, moom dafa ñëw ne dina leen jàppale, c'est des jeunes, mu ne dina leen jàppale. Tey li nga gis fii, dafa génne une enveloppe de 500 000, le vainqueur, le vaincu, mu jël ASC yi doon football, da leen jox maillot, folokel leen ko, mu subventionné ASC bu nekk à 50 000 francs. Ñi nga xam ne cadet kese lañ bokkoon, mu jox leen 25 000. ASC yëpp am nañ maillot, bal ba. Biñ paree ci loolu, mu jël basket bi mu jox leen, arbitre yi mu jox leen, équipé leen. Ah, dama lay wax terrain bi tey muy 16 base, maire moo ko financé, arbitre yi sax maire moo leen fay tey pour jàpp ci journée bi, wane ne lii yëfam la, yii c'est politique, mais nag yëfam la, dafa ànd ak ndaw yi. C'est-à-dire dafa am lu amoon rek mu bugg a leeral ne ndaw yi ak moom ñoo ànd, ñoo bokk benn bëgg-bëgg. Loolu la rek Touré, mais kontaan nañ dans le département Samba Gueye. Saa bu wootee population bi moo ñëw, ñëpp ànd ci gannaaw maire, amul parti allié, ñëpp wane nañ ne monsieur le maire moo leen doy tey, moo leen doy suba. Wasalaam. Ok, merci.
Département bu Foundiougne am nañ satisfaction ndax zone bi zone bu ñu doon bàyyi xel la. Mu amoon ay jafe-jafe ci année passée, ren mu amaat beneen président, président bi ñëw mu mel ni indi na réussite totale, ndax lii tey daf ko tontu mbooloo mi ñu fi gis, spectacle bi ñu fi gis, mobilisation bi ñu fi gis, fair play bi ñu fi gis, équipe perdant bi, vainqueur vaincu, kenn koo xamante ni wane na loo xamante ni mu ngi am ay contestation. Loolu mun nañu wax ne réussir la. Président, lan mooy sa kàddu tey ak lan mooy sa secret ci ni nga yoree zone 7?
Waaw, xanaa doyen Touré di leen sant, di leen gërëm rek, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax rek xol sedd na, parce que tey lii lañ doon xaar.
Voilà, ñu noon duñu ko mën, duñu ko mën, ñu mën ko. Yaakaar naa ne loolu tey ndam lu rëy la. Voilà, comme ni ko wolof di waxee, maanaam dina ko mën, dina ko mën ba pare mënu ko, mu nekk gàcce. Kon tey ku gis lii, yaakaar naa ne les faits sont là, le constat est là devant tout le monde. Et du lenn lu dul rek waxtaan la ak bëgg-bëgg bi nga xamante ni tey ñu ngi ko am, jeunesse baa ngi ko am, mu nekkoon ay at yu bari yoo xamante ni ñuy jànkonteeg ay jafe-jafe. Tey alhamdulilah, ñu ngi ci am consensus ak ñi nga xamante ni mooy ñi nekk ci municipalité bi. Monsieur le maire di ci taxaw taxawaay bu bëree bëri bu am solo. Mais nag tamit du ñu fàtte ASC yi nga xam ne tey ñoo engagé wu bañ ne zone, parce que seen participation moo tax ñu ne zone am na. Zone bi mu amee aussi, monsieur le maire appuyé ñu, waa municipalité bi jàpp si taxawaay boobu noonu tamit tey waral lii. Tey ku gis décor bi xam ne wax dëgg fa Yàlla karkaramu wala taarixu sport commune Kër Samba Gueye vraiment changé na bu baax a baax a baax, te lii dina des ci xol yi.
Donc noté nga lenn loo xamante ne ay manquement la, loo xamante ne yaa ngi ko doon xaar peut-être te gisoo ko?
Bon, tey nag li may wax nag, wax dëgg fa Yàlla, mooy am naa satisfaction ci côté yi yëpp, parce que li nga xamante ni ay at amuñu ko muy subvention, dañu doon dégg woy wi rek, mais tey yaakaar naa ne bi ñuy joxe subvention yi sax seen kanam la. Bien vrai que naam yéex na, waaye loolu rek lañ ciy sàkkuwaat encore ci autorités yi ñi koy jot à temps, parce que ASC yi dañuy sonn. Loolu daal lañ nekkoon, mu nekk loo xamante ni daal buñ doon def lu ñuy kii cri de cœur, dañuy ñaan muy teel a ñëw di ñëw sa waxtu wa, incha Allah. Daal loolu moo nekkoon suñu cri de cœur.
Da nga fekkoon mu nekk 2 ans sans compétition, mën nañoo wax loolu.
Depuis 2018 ba léegi pour mu am final, ay jafe-jafe yu bari lay jànkonteel. Voilà, tey ñu ñëw fekk affaire mu nekk en plein mandat, ñu ñëw jël ko. Déjà ci deuxième mandat la nekkoon, ñun ñoo ngi jëlee affaire yi ci deuxième mandat pour yeggali ko. Waxtaan la bu jeunesse bi yëpp def, ñu d'accord, voilà, ku nekk di ci bay waaram rek moo waral lii tey. Waaw, management bi du lenn lu dul bu problème amee rek ñu toog autour d'une table ne lan mooy seen xalaat, gars yi génnee ko rek, ñu ne waxtaan rek moo ko mën a sotti. Te nous dans nous, pourquoi pas ñu xoolaat suñu bopp, defar ci li nga xamante ni yow mënoo ko muñ, yaakaar naa da nga ko war a toppatoo. Le sport, ñun loolu la ñu am, mooy suñu passion, ci la ñuy def suñu yitte, loolu rek la, amul leneen. Di gërëm tamit waa bureau zone 7 bu baax a baax, taxawaay bi ñu ci am, du guddi du bëccëg, muy taw, ñëpp ñu ngi management, mu nekk loo xamante ni dafa am benn link bu nekk suñu biir. Loolu mooy suñu fort, mooy waxtaan bi, kaf ree, mu nekk benn famille.
Bëggoon nañoo xam ren ñaata tournoi moo fi am à part CNP bi ak coupe maire bi, ndax am na yeneen tournoi yoo xamante ni jot na fee am?
Non, à part coupe maire bi, CNP bi moo am. Waaw, ñaari trophée yi déjà la ñu dóor, mais yëpp jàll na ci jàmm, alhamdulilah. Démarré nañ ko du début à la fin, gendarme mosu fi tëgg tànkam su dul tey jii ngeen gis ci gendarme yi. Voilà, loolu rek fierté la, macha Allah, merci beaucoup. CNP bi mu ngi final. Voilà, incha Allah rabbi. Waaw, ñaari équipe yi revanche la waat encore, revanche la, revanche la. Ñoo ngi leen ciy xaar, di leen ci woowaat, incha Allah rabbi. Merci beaucoup.
Merci président.
Xamante ne moo de résultat yi troisième mi-temps zone 7 ren ñu gis ci loo xamante ni am na satisfaction, te xam naa ne travail collectif la. Donc am na loo xam ne réussir ngeen ko ci département bi, ndax ñun dem nañ ci département bi, def nañ tour du département, assisté nañ final yu bëri, mais li ñu gis ci xam nañ ne liggéey boo xamante ni liggéey bu ngeen concentré wu la, liggéey boo xamante ni bu ngeen jox ak xam ak yelleefam la. Donc lan ngay wax tey ci bésu tey bi?
Mohamed, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa plateforme communication yëpp, di commencé ci administrateur yi, le président Mohamed Fane, Mohamed Touré, di ku lim doo ma dal. Mohamed, ñun dañu am kontaan ak mbégte, te li ñu am ni ñun foog na mun nañ ko am, xañ na Yàlla moo ci jàpp rek, ndax commencé woon nañu métti, ñu koy muñ ba Yàlla def ñu yegg si fii. Li nag gëm nañu ñu commencement la, waaye am nañ yaqin ne groupe bi ñu ko seq, buñ tegoo sa tànk mun nañ am la ëpp lii, ndax war nañ compétence, war nañ mën-mën, war nañ bëgg-bëgg, te aussi maire mu ngi ñuy jàppale ci lépp, parce que biñ ñëwee début bi moo ñu yóbbu terrain bi ñu tëjoon, mu génne ko moom maire ci boppam, dama ci sous-préfet. Deuxièmement, porte yi moo ko defar, kon bëgg na na daan dox. Kon bu defee lii tey ñun bettuñu, te dama koy waxaat ci kanam ñëpp, ñu ne fii terrain fii ci nawetaan yi, mu ne ma final bi ñëw dinaa fi def lu mos a am, te def na ko. Kon sàmm na kàddoom. Ñun nag mënuñ lu dul góorgóorlu. Waaw, ñun mouvement, ñun ay xale lañ, mun nañ bokk ci ay camp politique yu différent, mais li ñu ñor mooy développement commune Samba Gueye, ci loolu lañ nekk. Incha Allah dinañ def lépp lu ñu mën moom bu soobee Yàlla. Man li ma mën ci Samba Gueye bu mu dem dinaa ko def, te groupe bi aussi loolu moo des ñoom. Kon daal ñu ngi leen jaajëfal yéen waa communication bi, di jégalu aussi seen déplacement bi, ndax temps amul, ngeen bàyyi ko ñëw assisté ko.
Vraiment merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Ñu ngi aussi du ma terminer te nuyuwuma président ODCAV, ndax lépp moom la, ndax OFM boo ñëw sax doo xamee ko président ODCAV, te mën na liggéey, bëgg na ko ak équipe àndal, ku ci mel ni Amadou Wane, Abdou Séré ak doyen Tidiane Turbin ak Papa Sey, président zone 2. Maa ngi leen nuyu au passage, vraiment di nuyu ñëpp, di nuyu képp ku fi teew, di la gërëm, sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Baax baax na, waaw.
Merci beaucoup Malick. Bu Kër Samba Gueye, tey jii nag ngeen remporté final bi nga xamante ni ci chef-lieu commune bi ngeen dëkk, fi ngeen ko jëlee. Mu mel ni kon dafa nekk loo xam ne waajaloon ngeen ko, waaye nag ngeen daje équipe bu ës boo xamante ni ñun ñu ngi doon dégg ay jaloor yi mu doon def, mais tey espoir dafa am espoir ba pare dëggal boppam, màgg daan mënta màgg ba daanu, mais màgg daan tey dafa màgg, dafa màggut daanu. Voilà, donc tey lan mooy sa mot?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que final bi yàgg nañ koy waajal, waajal bu métti. Suñ ko waajalee, suñ ñëwee rek Sirmang dóor ñu, dóor nañu. Bi mooy troisième fois ñu ngi tase nawetaan final mu ñu gagné. Waaw, moo tax léegi bi daal ñu ne gaaw tey daal lu mu mënta xew, il faut ñu dëggal suñu bopp. Xam nga lu mu doon màgg daan, màgg daan daneen wane espoir. Waaw, wane xan-xanam, wane beneen jëmm boo xamante ne nii. Waaw, ñaan Yàlla mu may ñu ndam, te may nañu quoi, ñu ngi ko ci
Ngeen daje ci final bu mel nii, mbooloo mu bëri nii, war a dajewaat CNP encore, te ku ne xam na ne CNP moo ëpp impact, ndax boo ko gagné ne yaay nekk champion bi, aussi yaay représenté ci zone bi ci def phase départementale. Beneen final bi naka ngeen koy waajalee ginnaaw bi ngeen na remporté bi?
Waaw, instant yi daal yokk cere dolli ñeex rek. Waaw, yokku terrain mi gaaw, gën a wax booy ne leen gars yi ñu gën a yokk terrain mi gaaw, mooy loolu ñu ànd ak ñoom. Ñun moom mooy loolu, dañuy gën a kontaan nañ daal bi laay dañoo suñu xol dafa sedd ba mu ni ñu wax quoi. Waaw, ñu ngi leen di remercier bu baax, affaire bi rafet na, organisation bi jaar na yoon, ñu leen di remercier bu baax quoi. Ok.
Asalaamaaleykum madame le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Te ñu ñëw fekkali si leen ci seen final bi nga xamante ni mën nañu wax ne commune bi namoon na ko, waaye département bi namoon na ko, ndax zone bi zone bu mag la, waaye commune bi commune bu mag la, ba pare yor maire bi nga xamante ni mooy maire bi mag ci département bi, ci région bi sax aussi, nekk tamit koo xamante ni mën nañu wax ne mooy ki fi gën a yàgg, askanam bi jox ko bopp. Tey ji seen mobilisation, lan mooy secret bés bi tey ba mobilisation bi mel ni mel?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mohamed, ñu ngi leen di fay, di leen nuyu, di nuyu waa plateforme communication départementale, waaye di nuyu waa commune Kër Samba Gueye, di nuyu waa département Foundiougne yëpp, di nuyu waa national bi yëpp, ndax yaakaar naa ne léegi tey lépp loo def ci benn heure rek dana daj au niveau national ak international. Kon dañ lay sant di la dalal ci Kër Samba Gueye, di wax ne secret ci bis bi rek mooy li ñu njëkk a def mooy kontaan. Gannaaw bu ñu kontaan dee ñu sant Yàlla, ndax organiser mu réussir loolu boo ko amee rek da nga koy sant Yàlla bu baax. Waaye di la wax ne secret bi daal moo ne lépp lu ñuy def rek dañ koy teg ci yoon, teg ko ci dëgg, waaw, teg ko ci ambition. Yaakaar naa lépp looy def rek nga jiital ci sa ambition wala nga jiital ci pas-pas bu dëggu, su ko defee rek dangay am réussite totale. Tey bokk na ci journée bi li ma ci gën a seetlu mooy ne mbooloo mi foo ko natt romb na ko. Mu nekk final boo xam ne wax dëgg Yàlla def nañ ko ci jàmm, def nañ ko ci yar, def nañ ko ci teggin ba mat ak jàmm, ndax sport moom nii la. Sport du jotee, du problème, du xuloo, du xeex, lu dul jàmmooloo ak xaritoo ak defar sa jëmm. Su ko defee nag buñ ko amee loolu yëpp nag ñu ngi ko sante monsieur le maire bi nga xam ne léegi nekkatul sax maire, école la, ndax quatrième mandat cuune du ko am. Su ko defee damay wax rek ndaw yi ñu def ko référence ci moom, di yëg nit ñi, di leen faale, waaye di taxaw ci seen ay soxla, ñu am fulla te ñàkk bopp. Am na benn waay boo xam ne dafa ñëwoon suñu kër, su ma bàyyi doon ko jox conseil na ko amal fulla te ñàkk bopp. Sa bopp lépp lu waay soxla rek bul amati sa bopp, da ngay daw si loolu. Su ko defee lépp loo soxla si mbindeef rek dinañ la ko nangul, waaw, comme ni fëriñ nangulee ambulance. Waaw Mohamed daal bis bi liñ la si mën a wax tey, wax dëgg Yàlla bis bi est extraordinaire, ndax nag kaar kilifa département bi ñëpp teew nañ, kenn ku ne ñëw ak yéena, kenn ku nekk gis nañ fi ñëpp, kenn ku ne ñëw na ak yéena, kenn ku ne ñëw na ak bëgg-bëgg, kenn ku ne ñëw na ak kontante, di ko teewlu attentivement. Kon duñ def lekk lu dul di la wax ne tey daal Kër Samba Gueye kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañ, alhamdulilah. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax Touré.
Nuyu bu baax a baax. Tey nga ñëw ci finalu coupe maire bi, Finalement ngeen perdre ci tiro bi. Donc nag noppam ak borom yàgg nañu dégg ngeen di gagné, surtout équipe bi ngeen dajet, yàgg ngeen ko defal bagage. Donc tey lan ngeen manqué ba ñàkk seen match?
Waaw, d'abord dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci mobilisation bu ñu def. Vraiment man damay féliciter sama waa ASC, di féliciter aussi sama président ASC di Mouhamed Diame ak encadrement yëpp, di féliciter aussi sama coach depuis le début, bàyyi ba léegi mu ngi ci ak joueurs yi, di féliciter mboolem joueur bi nekk ci ASC bi, ASC Magadane. Donc mu ngi nii déjà, lii mooy loi sport, football la. Depuis nawetaan commencé ba léegi ñuy gagné, chaque match dañuy gagné, c'est la première fois ñu perte. Donc dañ koy sant Yàlla, ñu xam ne sport noonu la, parfois da ngay gagné, parfois nga perte. Aujourd'hui on a perdu te donc dañuy sant Yàlla, alhamdulilah, sant Yàlla daal. En tout cas manqué wuñ dara, li ñu daan def lañ def, lépp loo xam daan nañ ko football dañ ko daan def. Football nañ, mobiliser nañ, def nañ lu mus ta def sax, sol nañ ay blouson, def lu nekk. Yàlla moo ñu mayut, dañuy sant Yàlla bu baax, di xaar beneen match incha Allah.
Macha Allah. Donc mu mel ni tamit beneen match ak leen di xaar, ndax su ma jumalee CNP bi yéen a war a dajewaat, te boobu moo ëpp impact, ndaxte ku ci génn yaay nekk champion bu zone 7 te yaay dem ci phase départementale. Donc ginnaaw bu ngeen perdre, ban esprit ngeen di am, ban préparation ngeen di am pour li nga xamante ni mooy daj dëpp gi muy championnat bi?
Non, damay wax ne Magadane ak Espoir affaire jeexagul, des na lu bëree bëree bëri. Daje nañ CNP ñu dóor leen, ñu dajewaat coupe du maire ñu dóor ñu, ñoo dajewaat CNP encore, te incha Allah dañ leen di dóoraat. Xam naa ñoom ñi naan sëy bi tas na, mais sëy bi tasagul, tasagul, sëy bi tasagul. Lii sarax la woon rek, li war a génn te génn na incha Allah. Sarax bi génn na, asaxa bi génn na, te incha Allah li si kanam dañ ko gis incha Allah. Yàlla baax na, merci beaucoup.
Jaajëf kat grand Tidiane, baax a baax. Gis nañ ne tey def nga déplacement bu sori, xam nañ bëgg sport la, mais ku yàgg liggéey ci sport nga tamit aussi. Bëgg nañoo xam tamit sa teewaay ak sa relation ak nga xamante ni moom moo di honorable monsieur le maire Abdoulaye Ndiaye ci final bu am solo bi nga xamante moom la organisé tey.
Waaw, merci beaucoup Mohamed. Comme ni nga ko waxee rek, mun naa ne dama fi teew si ñaari casquette. Benn bi ànd ak président ODCAV bu nga xam ne si laa bokk, ñu ñëw si final bi. Beneen bi en tant que responsable ñëw fekk la si suma xarit, suma mag, suma lépp di Ablaye Ndiaye, koo xam ne yàgg nañ man ak moom depuis ay at ñu ngi ànd, muy nit ku baax koo xam ne wax dëgg Yàlla ku am yëg-yëg ci nit. Man moom àdduna li may wax nii rek, kenn mën a defal nit la mu am, waaye boo ko yëgee rek defaloo doo ko dara. Ablaye Ndiaye ku am loolu la, am na ko ci man sincèrement.
Fii nii nekkoon zone boo xamante ni bëri woon na ay jafe-jafe, Yàlla dogal changement am ba lii am. Ablaye Ndiaye yaakaar naa répondre na sportivement. Donc lan nga gis ci xeetu trophée yi ak mobilisation bi ak la paix bi am tey ci bés bi, ban satisfaction, ban kii nga ci yëg-yëg nga ci am?
Waaw, loolu dañ koy gërëmee président ODCAV rek, nga xam ne wax dëgg Yàlla dox na si ay jéego yu bëri. Di sant tamit maire bi ak zone bi, le nouveau président de la zone, moom it dox nañ dox mosa ak waa zone bi yëpp ak tous les membres de l'ODCAV yoo xam ne dox nañ ci def ci ay médiation ba yëpp sotti. Kon dañ rafetlu bés bi, gis nañ organisation, macha Allah, rafet na, trophée yi bëri na, wax dëgg Yàlla équipe yëpp kontaan nañ, te vraiment yi yokku na mbir mi fa mu tekkoon, yokku na ko ba mu nga xam ne tey jii ñëpp kontaan nañ. C'est la fête de la jeunesse, vraiment ñëpp kontaan nañ. Merci beaucoup.
Ayca gaañi, séance de tir au but bi fii ci terrain municipal bu Kër Samba Gueye, finale coupe maire édition 2023, dox ci diggante Espoir bu Kër Samba Gueye ak Magadane bu Sirmang. Première penalty, Magadane seen góol bi moo taxaw ci camp yi, numéro 10 bu Espoir bu Samba Gueye, moom moo dal di war a tirer premier tir, tir et marqué, marqué pour Espoir de Kër Samba Gueye, 1-0. Voilà, kon tireur bu Magadane bi numéro 9 la sol, moom moo war a door, mu ngi taxaw tim ballon bi. Magadane bu Sirmang ñooy war a tirer, teg nañ bal bi, ciblé na, ma ngay arrière, ma ngay arrière, ma ngay arrière, numéro 9 bi la sol, ma ngay dem cëppi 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 cëppi, door, raté, raté pour Magadane, raté pour Magadane de Sirmang. C'est numéro 9 ba door na ba pare raté bal ba, ma nga tëdd, ma nga tëdd, gol ba ñàpp la def ca bal bi. Voilà, ñu xooli deuxième tireur bu Espoir bi. Kon 1-0 moo amagum ci séance de tir au but bi. Magadane seen premier tireur bi dafa raté, kon Espoir moo njëkk a dóor, seen numéro 10 bi moo dóor dugal. Magadane bu Sirmang seen numéro 9 bi moo ñëw Dóor raté. Numéro 2 bu Espoir bu ko Samba Gueye bi, arbitre bi sifflé na, mooy nekk deuxième tireur. Frappe magnifique, magnifique, 2 à 0, 2 à 0 pour le moment. Espoir bu ko Samba Gueye moo amagum espoir ci kaw Magdane, wante nag dara jeexagul. En tout cas, seen deux premiers tireurs yi assuré nañ ko, mooy le numéro 10 ak le numéro 2. Numéro 10 bi ak numéro 2 bi, ñoom ñoo dooragum, ñoom ñaar ñëpp dugal nañ. Donc Magdane ñoom ñooy dem noonu seen deuxième tireur bi. Seen deuxième tireur bi numéro 11 la sol, numéro 11 bu Magdane bi mooy deuxième tireur ci côté Magdane bu Sirmang bi. Teg nañ bal ba, arbitre bi sifflé na, ma ngay arrière, ma ngay dem, ma ngay dem, tir marqué, magnifique. Voilà, 2 buts à 1 pour le moment. Espoir de Samba Gueye, deux tirs marqué les deux. Magdane de Sirmang tiré les deux, raté un. Voilà, numéro 11, numéro 11 bu kon Magdane bi moom daal dina dugal, ba tax na yëfi kon 2 bal ci 1 la nekkagum. Voilà, troisième tireur bu Espoir bi mooy dem, numéro lum sol, numéro 3, numéro 3 la sol. Teg na bal bi wan góol bi ginnaaw. Bi muy teg bal bi dafa wan góol bi ginnaaw, seexeer ballon bi tourné jàkkaarloog moom. Arbitre bi sifflé na. Le troisième tireur d'Espoir de Samba Gueye, numéro 3 bi, ma ngay dem, ma ngay dem, laay la, raté, raté. Voilà, da nga def loo mënul, da nga def loo mënul. Numéro 3 ba, numéro 3 ba raté na. Voilà, da nga def loo xamul, da nga def loo xamul, raté na. Espoir de Samba Gueye, trois tirs marqué deux, raté un pour le moment. Numéro 3, numéro 3 ba moom moo raté. Bu dee Magdane, seen numéro 9 ba nekk seen premier tireur, moom moo raté woon. Numéro 10 bu Magdane bi, numéro 10 bu Magdane bi, capitaine bi mooy door troisième tir bu Magdane bi. Ma ngay dem, ma ngay dem, looy la ajina mango, raté encore pour Magdane, raté encore pour Magdane. Numéro 9 raté, numéro 10 raté, numéro 9 raté, numéro 10 raté. Magdane, lii kañ neexagut ci côté Magdane. Seen numéro 10 ba, numéro 9 ba dafa dugaloon, wala numéro 9 bu Magdane dafa raté, numéro 10 ba raté. Te ku ne xam na ne ñaari numéro yi ay numéro star lañ, waaye numéro 3 bu Espoir bu Samba Gueye bi moom it teg bal ba di capi capi, di fakasalu, di dugg si lu ne ba far raté bal ba. Quatrième tireur côté Espoir di Samba Gueye, quatrième tireur côté Espoir di Samba Gueye, numéro 9 la sol. Teg na bal bi, arrière na, arrière na, jël na élan ba dal xalam, ma nga taxaw jub ko ci gardien ba nga koy liir, ma ngay dem, ma ngay dem, tir, magnifique, magnifique. 3 buts à 1, 3 buts à 1 pour le moment. Attention Magdane, attention Magdane, attention Magdane, attention Magdane. Magdane benn defagum nañu trois tirs, trois tirs lañu defagum, daldi trois tirs lañu tiré gum ñoom waa Magdane bu Sirmang, dugal benn, raté deux. Ñele tir nañ quatre tirs, dugal trois, raté benn. Wala quatrième tireur bu Magdane bi moo teg bal bi, bu raté, bu raté c'est bon mu nooraani, bu raté c'est bon jël sac bi nooraani, xam ne yëfe day jeex.
Numéro 15 la sol, numéro 15 la sol, ma ngay dem, ma ngay dem, tir, magnifique, dugg na, dugg na, 3 buts à 2, 3 buts à 2. Voilà, sur les deux côtés, ku nekk ma door na quatre penalty. Espoir dugal na trois, raté benn. Voilà, Magdane dugal na deux, raté deux. Numéro 15 bi marqué na, numéro 15 bi marqué na. C'est numéro 9 ba numéro 10 ba ñoo raté. Voilà, quatrième, voilà, cinquième tireur, cinquième tireur ci côté Espoir bu Samba Gueye. Cinquième tireur bi numéro 13 la sol, teg na bal ba, arrière na ba elam day ko. Numéro 13, cinquième tireur, ma ngay dem, tir, marqué, marqué, marqué. Voilà, c'est fini. Espoir de Samba Gueye ña ngay sujjoot. Espoir de Samba Gueye remporté nañu ko ca kanamu Magdane bu Sirmang, 5 tirs à 2, voilà, wala 4 buts à 2 la ñu daal di gagné. Kon ñoom waa Espoir bu Kër Samba Gueye, léegi léegi rek ñu ànd ak yéen.
Vraiment xol sedd na tey. Xanaa dañuy jël rek nuyoo bi daal di ko teg ci loxo yi monsieur le maire, mu jottaleen ñu ko ganam yi yëpp, di leen wax ne su doon suñu coobare ñu jël suñu loxo tàllal ko ku nekk ci ñoom, ne leen asalaamaaleykum wa rahmatullah, daal di leen wax ne bisimilah, dal leen ak jàmm, di leen masawu coono aussi. Waaw, xanaa rek damay jël mbokk yi, damay jël kaddu yi rek mu nekk kaddu cant. Maa ngi yëkkati kaddu yi sant ak ngërëm jëmale ko d'abord ci ASC yëpp, ASC yi nga xam ne tey li am tey ñoom ñoo ko waral, ndax tey ñoom ñoo engagé ba tey lii mën a am, parce que sans ASC zone mënul am. Di jaajëfal waa bureau zone 7 encore une fois de plus, ma bëgg ngeen tàcc seen bopp bu baax, li mérite la. Ngeen xam ne guddi ak bëccëg, muy naaj muy taw, ñoo ngi def lu ñu mën jéem a matal yaakaar bi nga xam ne ASC yi am nañ ko bés bu ñu leen falee, ngir mën a am bés yu ñu mel comme ñëpp, di ko feetoo comme ñëpp. Di sant population commune Kër Samba Gueye yëpp, kulim juum, taxawaay bi rafet na, yite yi bëri na, waaye ñi ci ëpp teew nañ fi tey. Voilà, maintenant may leen ma tuuti nopp, ma jaajëfal monsieur le maire mi nga xam ne bi ñu tàmbalee ba léegi seetaanuñu benn yoon ci suñuy activité. Monsieur le maire Abdoulaye Ndiaye, jërëjëf. Tey lu sport commune Kër Samba Gueye jafe-jafe yi mu daan am ci at yu bare, taxaw na si kem kàttanam ba ñu mën a am bés yu mel nii comme nu ko yeneen gox yi di ko feetoo, mu méngoo ak jamono. Kon lii de dina des ci taarixu sport commune Kër Samba Gueye. Kon monsieur le maire, monsieur le premier magistrat de la commune de Kër Samba Gueye, dama am doléance yi nga xamante ni moo nekk jooyu xolu ASC yi, di sàkku ngeen taxaw si, mu nekk une demande communale, muy grille de protection. Grille de protection, encore dinaa ci insister, grille de protection nekk na loo xam ne dañ ko soxla, parce que tey buum yi jot na léegi nag mu doy, bant yi doy na, jot na léegi mu doy. Monsieur le maire, ñu ngi lay tàllal loxo di la ñaan ngir Yàlla vraiment ak ñi fi teew yëpp, képp koo xam ne mën na ci jàpp rek, ngeen taxawuñu ci bañ am grille de protection boobu noonu. Kon nekk na loo xam ne ASC yi soxla nañ ko, parce que tey soxla nañ kaaraange ci terrain bi, soxla nañ kaaraange arbitre yi. Kon jërë ngeen jëf, ñoo ngi koy sàkk bu baax muy nekk grille de protection boobu ma insisté waat ci. Kon toujours ci doléance rek laay wax, zone 7 bu commune Kër Samba Gueye, non seulement grille de protection bi, mais mbooloo mi fi teew, macha Allah, ñi taxaw, ñeneen ñi toog, beneen jamono Ñoo ngi ñaan Yàlla ñu fekk fi benn tribune yéeg ca kaw, lu mën a nekk la. Ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp. Monsieur le maire, demande baa ngi noonu. Ñu bëgg nag, bëgg ñu wax rek daal di dem bind leen, daañu ci topp te daañu leen ko fàttali saa su ne. Ñoo ngi ciy xaar tamit solution bu baax a baax, ñu ngi koy sàkk bu baax, ndimbal la li nga xam ne soxla nañ ko. Bés bi nag décor bi rafet na trop, trophée yi bari na, décor bi rafet na trop, trophée yi bari na trop aussi, mais ñoo ngi ñaan mu ëpp lii yeneen at yu ñëw. Bëgg tamit coupe maire bi ngeen boole ko ci seen calendrier municipal, mu nekk une continuité. Ñoo ngi leen koy sàkk. Monsieur le maire, bëgg nañ di teel a jot suñuy subvention parce que ASC yi dañuy sonn trop. Nekk na loo xamante ni tamit ASC yi nekk na benn yóbbal boo xamante ni non seulement benn yóbbal la boo xamante ni ASC yi ñu ngi ma ko yóbbante, ñu bëgg subvention yi naam am na, sant nañ parce que am nañ benn grand pas boo xamante ni marqué nañ ko dans le sport, du sport de la commune de Kër Samba Gueye, marqué nañ ko un grand pas, ñoo ngi ciy sant, mais soxla nañ ko carrément mu nekk loo xamante ni nu mu gën a gaawee rek subvention yi soxla nañ ko parce que ASC yi dañuy sonn, seen jooyu xol la. Gërëm naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp tamit di masawu coono, di gërëm tamit président zone yi yëpp encore une fois de plus. Les arbitres, jërë ngeen jëf. Déthié, mention spéciale. Malick Diouf jógee ba Pakala, jërëjëf. Les hôtesses, am ngeen jaarama, jërë ngeen jëf. Les journalistes, Mohamed Touré, plateforme départementale, jërëjëf, mention spéciale, gis nañ taxawaay bi ci lépp. Waa Progrès TV, jaarama ngeen jëf. Pane, gis nañ liggéey bi, taxawaay bi rafet na. Waa Touba Mouride TV, yàggoon a am mbégte ak kontaante teew ci bés bu mel nii, partagé ko ak commune Kër Samba Gueye. Waa Croix-Rouge, am ngeen gàcce gàcce ngalaama, Ousseynou Sour ak ñi mu àndal yëpp, jërë ngeen jëf. Di leen ñaan Yàlla, Yàlla oyofal mission bi. Mission bi volontariat la, mais di ngeen ñaanal rek autorités yi taxaw leen bu baax parce que soxla nañ ko. Kon waa ODCAV laay beral nuyoo, nga xam ne ñooy sama njaatige, di jël nuyoo bi, di jël remerciement yi, di ko teg ci loxo président Ibra Diogo, mu wàcceel ma ko ci ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fi toog ngir mbubu ODCAV. Et chapeau au commandant Thior, brigade bu Karang, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Maire honorable, Conseil économique, social et environnemental, monsieur le maire honorable HCCT, monsieur le maire de Diossong, de Karang, de Diagane Barka, ak ñi nga xamante ne ñëwoon nañ sànq te dellu, ñoom ñëpp ku ci nekk ci ñoom ci turam ak santam ak jëmmam, ñu ngi leen di nuyu ci turu président Moustapha Mbaye, président conseil départemental. Monsieur le maire Ablaye Ndiaye, ñu ngi nuyu say gan, di nuyu say conseillers municipaux, waaye di nuyu say chef de village ak say chefs coutumiers et religieux. Monsieur le maire, ñu ngi nuyu sa jeunesse. À travers jeunesse boobu, ñu ngi adressé nuyoo bi monsieur le président de la zone ak monsieur le président du conseil communal de la jeunesse de Kër Samba Gueye. Ñu ngi nuyu également l'ODCAV à travers suñu frère Ibra Diogop, un jeune compétent, disponible et discipliné, yaru, ku koy jeex boo gisee Ibra Diogop da nga doyal. Ibra, maa ngi lay nuyu ak sa équipe technique yépp. Monsieur le maire, ñu ngi nuyu comité d'organisation bi nga xamante ne ñoom ñoo tëral lu rafet lu taaru lii, ñu jara nuyu lañ. Waaye ñu ngi ndokkeel ñi nga xamante ne aussi jox nga leen fi ay raaya. Loolu day wone rek ne liggéey bi jekk na, rafet na, macha Allah. Maa ngi nuyu suma jigéen, suma mag, suma xarit di Ami Ba, nga xamante ne ñun ñoo bokk lépp, di bokk ci liggéey bi, bokk ci conseil départemental bi. Bu taxawee ñu taxaw aussi, dinañ ko nuyu ci turu Moustapha Mbaye, ci turu président conseil départemental. Dinañ nuyu ñi nga xamante ne ñoom la ñu Moustapha booleel, ñu ànd ak ñoom ci délégation bi, te ñu cité leen léegi, ñu may ma ma tuddaat seen tur: Soxna Jama Cissé, vice présidente, Moustapha Ngor Léon Diop, Directeur de cabinet Soxna Bigué, madame Dramé aussi agent conseil départemental. Waaye ànd nañu ak Ibrahima Sy, ànd nañu ak Maboussa Diallo en même temps maire et agent. Waaye ànd nañ ba tey ki nga xamante ne mooy Papa Diaw, moom it agent conseil départemental, adjoint maire Diagane Barka. Ñooñu ak ki nga xamante ne doomu Moustapha Mbaye la, ku ñëw kër ga fekk ko fa mu defal la ay teranga, di Mamadou Dieye, ñu gën ko xam ci Pape Dieye. Ñoom ñëpp ci délégation bi lañ bokk. Ñu ngi nuyu di ziar. Ñu ngi dalal di nuyu waa commune nu Kër Saalum Diané. Gis nañ fi adjoint au maire mu ànd ak délégation bu takku, suma collègue Pape Samba ànd ak ñoom. Franchement ñu ngi leen di nuyu di leen dalal yéen ñëpp. Monsieur le maire, monsieur président Moustapha Mbaye, ku nekk xam na sa diggante ak moom. Boo gisee ñu koy waxaat rek, dafa fekk ne wax ko di ko waxaat day méngale solo si li ñuy wax, wala day wone daraja li ñuy wax nu mu toll. Diggante Moustapha Mbaye ak Ablaye Ndiaye, diggante bu yàgg la, diggante bu sax la, diggante bu dëggu la, diggante bu ratax la. Ba tax na Moustapha bu teewut fii tey, yow li ko téye xam nga ko, ñun ñi li ko téye xam nañ ko. Tax nag mu def délégation bu takku ca suba ba léegi mu di ñu soññ pour ñu mun a teel a yegg si ànd ak yow gunge la ci bés bi. Waaye bés bi dafa am ñeneen ñoo xamante ne waroon nañ cee ñëw. Yow boo jëlee micro bi di nga ci yegg, waaye ñooñu ñëpp président mu ngi lay ndokkeel ci loolu, di la ndokkeel ci bés bi. Monsieur le maire, bés bi taaru na, rafet na, te am nag yar ak teggin ak dal. Loolu nag la ñuy xaar ci jeunesse bi. Très honnêtement, jeunesse bi li ñuy xaar ci ñoom lu mel nii la. Lii de ku fi teew tey di nga am yaakaar ne ëllëg lépp luñ yëkkati teg ko ci loxoy jeunesse su Kër Samba Gueye, dinañ ko téye, dinañ ko ñoŋal, dinañ ko rafetal, dinañ ko doxal. Loolu dëgg-dëgg, monsieur le maire, ñu ngi lay ndokkeel ci jeunesse bi nga am, ñu ngi la ci jaaraama. Ñu ngi félicité ASC yi nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon ci tournoi bi yépp. Waaye nag damay wax ne monsieur le président de la zone, connaissant Kër Samba Gueye, wax dëgg Yàlla huit ASC wala six ASC xaw na tuuti ci tournoi bu màgg bu toll nii. Kon nañuy yokk ñaax ASC, yokk ñaax jeunesse yi, ñaax village yi ba ñu gën a dugg, gën a bokk ci tournoi bi, ndax ku ci nekk gën cee mun a am sa chance. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Li ñu yóbbante woon ci ay wax xëy na mënuñ koo matal, waaye nag ki ñu yóbbante moom li mu bëggoon rek mooy wax ji rafet te mat. Ñu ngi ñaanal mbokk ñi nga xamante ñu ngi ci ñoom ñëpp, di gën a ñaanal suñu doyen monsieur le maire mi nga xamante ne tey mooy le doyen des maires bu région.
Kon nag ñu ngi félicité ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di remercier ñi nga xamante ne ñoo fi teew, di beral nuyoo nag sama waa délégation muy ODCAV. Ñi ma gunge si mooy Tidiane Turpin, sunu doyen ca Passy, di aussi Amadou Wane, secrétaire administratif, Abdou Siré Ndiaye nekk président CQRP, Papa Cissé nekk président zone Sokone. Ñi fekk fi également Mohamed Fane bi nga xamante ne moom moo jiite zone 14, zone 11 bu Kër Saalum Diané. Donc merci, vive commune Kër Samba Gueye, vive zone 7, vive ASC Espoir, vive ASC Magadane. Merci beaucoup.
Ngeen baal ñu àq nag, suñ baat bi neexul te dafa dee teg. Ñu ngeen nuyu waa Ñombaate yëpp. Suñ noppee sax war ngeen a xam ne tey ku dëkk Samba Gueye rek kontaan nga. Ñi ko def muy le comité d'organisation, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ma teg ci zone 7, xëy na lacune yi deng-deng yi bëri woon na, waaye ren lañ am organisation. Kook ngeen gis noonu suñu rakk la, lim def nii day yëngat xol. Waaye sant naa leen ñoom ñëpp ñu ma bokkal pap. May wax ni zone 7 yàgg nañ fi organiser nawetaan. Su ma fàttewulee, man ak Jo Ngom ñoo fi njëkk a organiser nawetaan mu yegg. Waaye boobu ba léegi boo xoolee ay jéego am na. Buñ ko doon def ci biir kuréel gi, ñun ñaar ñoo mën a bind tubaab.
Mais tey ñaata diplôme moo fi daje? Ay maîtrise, ay doctorant, ay master 1, master 2, lu nekk mu ngi fi. Loolu nag ñun dañ ciy sant Yàlla. Amul dara lu ñoo def da xalaat ne ko kële koo jox rek mu defal la li nga bëgg. Loolu nag yal na Yàlla barkeel ko. Ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey, ñeneen ñi yal nañ am luñ jàpp ba mu gën a yomb, gën a jàppandi. Man nag soxlawutoon may wax lu bëri. Département bi yëpp daje nañ. Lu ci am gàllankoor tuuti mooy ni dëkk Sénégal demee ba ci tey, warutoon a mën a nekk ñu dajale fi ay nit. Ku déglu rajo wala nga seetaan télévision xam nga lii may wax, waaye teewut ñoom ñëpp bàyyi nañ seen yitte yi ñëw jàppale ñu, ñëw bokk ak ñun bés bii nii. Suma jabar ji ma gën a ndob nag mu ngi ci sama wet, mun na la xam nga gune yi seen baay guerrier la. Man ni ma ko dundee rek noonu laa ko waxee, moom laa gën a nopp. Yàlla loolu la def. Ma bëgg a wax waa zone ne ana Ibra Jogop. Ibra Jogop am nañ benn équipe muy l'équipe qui gère la zone 7. Ñoom ñëpp doomi dëkk bi lañ, waaye suñ doon joxe mention danañ def plus que très bien. Suñ amoon luñ ci teg danañ ko ci teg. Dégg nañ tamit doléance bi, waaye man suma intervention ci investissement day fekk liñ la defal muy commune bi def ko, ban entretien, ban taxawaay nga am ci entretien bi. Dama doon romb ngeen yaakaar ne suma xel newu ci, ma seen mbaam yeeg lépp ci biir. Xam nga nit boo ko joxee joyau comme foofu la toll da koy fonk. Su ngeen ko fonkee taxaw taxawaay ba ci war. Ana président du waaw fi njaar xam nga ko, soxlawul ma caa dellu. Su ngeen ko fonkee ñu fekk leen ca fonkle leen ko. Maa ngi laaj maire Maboussa Diallo, mu ne ma grille de protection day nekk autour de 5-6 millions. Mais lu commune néew néew doole, xam nga buñ ko yéenee mën nañu, waaye dafa des ci seen taxawaay ak seen góorgóorlu. Te maanaam man suñ la defalee nga sant toppatoo lool, boo laajee leneen ñu jéem. Loolu laa ci am lu ma tontu. Mooy wax waa réew mi ne lii ñu def nii du lu yomb. Ndey Seck yaag ñi nga ànd ñëpp ak suma set bi, jërë ngeen jëf. Lu tax ñu mën a gaar itey nit ñi fii buñ nekkoon ci ay caaxaan du mën a nekk. Loolu nag su fekkoon damay wax di tàggoo en la gestion communautaire, jeunesse bi li fi nekk ma yore ko nii seen yëf la. Te amit am nañu ci am xam-xam yi yore ko. Lenn rek a ma jaaxal, bu doon gétt ak nag dana sotti, waaye gétt ak nit la. Seen tasaaroo bi bëri na torop, profond na trop, doy na waar torop. Te fi mu ne li ci dekk yéen la, li ci des yéen la ñoo puus. Nga xam ne bu dul mandat bii jeune fee taxaw nekk maire, nekk leneen, nekk leneen. Waaye ndax da ngeen xam lool ba dajee autour de l'essentiel? Point d'interrogation. May nuyu suma mbokki élu yi, ñaari équipe yi gañ. Xëy na am na ñu mën a far fii. Man étant maire de la commune, man faruma fenn, maa gagné maa perte. Kon li am ren su ngeen góorgóorloo suba mu romb ko, waaye ci yéen la def. Képp ku ñu war a taxawu, taxawu nañu. Ku ñu war a jàppale, jàppale nañu. Am nañ tamit ku jàppale suba incha allahu rabbi. Mu des lan? Boole seen pas-pas yi muy benn. Boobu nag moo jaaxal dëkk bi yëpp. Suñ waxee dëgg, maa ngi fekk suma ñaari adjoint muy Maguette Diagne ak Kani Ndiaye. Suba ba ngoon bi maanaam bu ma leen soxlee, seen jëkkër yi amatuñ ci ñoom soxla. Te conseil bi yëpp noonu la demee. Des fois ma convoqué réunion boo xam ne téléphone laay jël, jabaxate hôtel, suba dañuy daje te ñëppay ñëw. Loolu lan lay tekki? Mooy conseil bi dëkk bi jëm ca kanam moo leen intérêt. Opposition ak Pouvoir yëpp ci yem na. Danaa leen présenté koo xam ne tamit mu ngi ci mbooloo mi, maa ko invité, muy Alaaji Dame Cissé. Jim Cissé ziyaara dafa am, maa ko invité. Te ku nekk xamoon na ne bu dee dama am adversaire ñoom la. Danaa may un laps de temps El Hadj Dame Cissé mu jotale kàddu ci mbooloo mi ñu yeggale. Ana El Hadj Dame am jëlal kàddu. Li may wax tamit mooy man li ma ñaan Yàlla, te ñu ngi ci mois de février, mais am nañ njort lu rafet ne bi maanaam su ma li ma fi dese man ak équipe bi ma àndal mooy ñu électrifier li des ci commune bi yëpp. Que lii may wax tamit am na programme bu commencé, mu ngay wàccee ay poteau ki ban ci ay dëkk, mais ñaan nañ Yàlla weer wii déwén balaa ñu fee taxaw jàmbati courant dootul nekk ci commune bi. Foog naa ñëpp nangu nañ ne du ñoo waxantu, kon dafa jot mën a nekk ñu wax ko. Ngeen ñaan Yàlla, ñaanal ñu Yàlla ba soxla boobu maag suma ajaa yii ñu sottal ko. Li ci des nag, ana ASC yi, ASC yi gagné, vainqueur bi ak vaincu bi. Ñun amuñ Samba Noosoog Sirmang ak Samba Gueye. Xëy na benn équipe xam naa ko, Samba Gueye mooy équipe bi gagné nii, waaye ku waxal Yàlla da nga nangu ne war nañoo mën a gagné ndax seen way ca la ñoo def bi maanaam gëm ko. Sadio Mané mën na fee génn suba, fan lay génnee? Suñ jàpp ci mbir mi loolu la ñoo xaar, mooy ku progressé ba indi fi ay millions. Yéen a ngi dégg Bambali la faa xew, jomb kenn nag ci la jeunesse de ces terroirs. Kon ñu ñaanal leen Yàlla am ñu ci Yàlla baaxee ñu jaaree fa ba addina bi yëpp xam ñoom Mbaato wala département bu Foundiougne niñ xamee tey Bambali. Ñoo ngi sant ñëpp ñu ñëw jàppaleen, maire yi yëpp a ngi fi, élus yi yëpp a ngi fi, surtout anciens yi nga xam ne ñoo téye commune bu Kër Samba Gueye, muy Ablaye Cissé, Alaaji Seet, keneen keneen mënuma lim, waaye ñëpp a ngi fi jël seen alal def ci. Bu leen yaakaar ne li ngeen a def mag ñi seen paal newu ci. Bu demee neneen nag génn ci contexte légalité, ñun ñu toog seetaan. Kon zone li ma leen a dimbalee mooy gërëm leen, wax leen tamit ne bu lii amutoon tey suba mën nañoo joxoñ commune bi ne jàppalewul jeune. Fii ñu nekk biñ ko tabax kenn defut doléance ak leneen ak leneen ak leneen. Kon fi ngeen jàpp nii ak seen leader, seen dirigeant yi, amul lu mënta nekk, amul lu mënta nekk. Lépp luy politique teg leen ko fële, bu wote jotee kenn ku ne woteel ci la neex, mais buñ ko fi dugalee rek lépp yàqu. Kon ñu ngay santaat encore une fois ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan Yàlla tamit kenn ku ne fi nga bàyyeekoo nga dellu fa ci sago, ci jàmm. Jërëjëf. Ah, dañ am benn plateforme boo xam ne lépp luy information ci commune bi foofu lay jaar ci activité yi, muy département ci cam jiite ko, waaw, ak Mamadou Fane ak beneen xale bi incha Touré ak Modou Lamine Gaye moo yore réseau local. Lañ cey def ñu ngi ko déglu, waaye tamit nit ñi ñu ngay jot information bi en temps réel. Loola nag mooy tax kenn du laajte. Ma fàttaliku les agents de la sécurité publique, te ñu ngi fi, te wallaahi li leen fi jële, li leen indi tey peloton, seen état-major général moo joxe ndigal la. Croix-Rouge ñu ngi fi, ñëpp ñu ci jàpp, xel day fat eaux et forêts, ñeneen ak ñeneen. Ma bëgg a wax ne rek nañ leen àndandoo. Alaaj daam li mu wax dégg ngeen. Ñun daal képp koo xam ni yaakaar nga ne li ñoo def mën naa jëmee dëkk bi kanam, ñëwal ñu dem. Li ñu dese tamit bëreetu, parce que dootuñ nekk candidat maire, waaye dëkk bii nee naa leen amul sant, kenn moomu ko.
Kenn ku ne sa comportement mooy tax ëllëg ñu ne yow la, mbooloo mi jàpp ci. Ku mënul ci mbooloo mi taxaw dimbale jàppale, boo ëllëgee boo yëkkatee loxo nit ñi ñàkkuñ fay. Nañ ci bàyyi xel, ñun kenn formé wuñ ñu bi ñu jël option di def lii, kenn formé wuñ. Waaye ñun ñii tey lu ci nit soxla ak xam-xam bu mën a nekk ci gestion communautaire, patrimoine bi mu ngi yéen. Mu def ci ngeen déggoo wala ngeen tasaaroo, suba keneen yore ko naan leen jaar leen fii. Waaye am nañ yéen, am nañ buggu-buggu ci ñiñ formé uutuñu fi, waaye à condition que ànd booloo daf fasandoo daf feccendoo. Bu dul lool fu mu àgg suba, fu mu mujj suba, li wolof yi wax mujjee puso bi mu réer, te li ma gis muy raar doyuma. Ñoo ngi gërëm ñëpp di leen sant. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.